Yaakaar ne waroon naa yàgg a am, waaye nag Yàlla, waxtu wu mu dogal mbir na dina am, ci waxtu woowu lay mun a am. Kon waxtu woowu mooy tey. Ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko gërëm, ndax ci ndimbalem, ci kattanam, ndogalam moo tax ñu am pont bi, ñu am pont Bayla, ñu am pont Bignona, ndax mënuñu wax pont Diouloulou, pont Bayla, waxuñu pont Bignona, parce que am na pont. Suñu seetloo, avant nga àgga ci pont bi, dafa am yoon yu ngay jaar. Oto yu mag yi nga xam ne dinañ fi jaar te seen poids ëpp yoon bi ci boppam, toj nañu yoon bi. Xam naa ko fi jaar, war nga xam ne yoon bi baaxatul. Waaw, yoon bu baaxul, am virage yu garaaw, loolu mun na indi jéey bu nga xam ne su doon dimbalee Yàlla ne kon bakkan yu bari mun nañ ci rot. Waaye ñu ngi sant Yàlla, alhamdulillah rabbil alamin. Pont bi, ma yaakaar ne biñ ko fi def mooy 1967 ñëw 68. Soo ko limee, yéen ñi jàng nasaraan, soo leen ko limee, di ngeen mun a joxe ñaata at la pont bi am. Kon doomu aadama ci boppam wala garab ak lu ne, at yi muy am, doolem dafay gën a jeex. Kon pont bi mu ngi wax ne doolem du wut ne mu ngi bugg a jeex, waaye jeex na ba jéggi dayoo. Ndax lu nu defar rek dinañ ko appal nangam at la war a liggéey, te pont nangam at la war a dund. Yaakaar naa ca sama yaakaar, pont bi at bu mu war a dund passé na ko. Am na itam poids bu mu war a yenu. Pont bu ne dañoo seet yan façon oto moo fi jaar. Jamono bi ñoo defar pont bi, oto yi fi doon jaar ak jamono ju tey wuute nañu. Ñaata oto moo fi daan romb jamono boobu ak tey wuute na, waaye wàññeeku amul, waaye dafay gën a yokku, poids yi dafay gën a yokku. Kon ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo ŋànk nguur gi, ñu bàyyi seen xel ci pont yi, ndax mooy nga bàyyi sa xel ci mbindeefu Yàlla yi nga xam ne ñooy doomu aadama yi. Parce que suñ ne ñu toppatoo pont bi, du pont bi kese la ñoo toppatoo. Pont bi dafa am ñi tax mu nekk fi, mooy doomu aadama yi. Il faut que ñu aar bakkanu doomu aadama yi mu bañ a sànku. Loolu mooy li ñoo ñaan.